Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, nuyooti nañ leen, ku nekk sa tur ak sa sant rek. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak télévision Futurs Médias, waaye di bëggee bu baax a baax lépp loo xam ne groupe Futurs Médias ñu ngi koy def. Yéen téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne yéen a nekk si rajo bi di déglu, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk online tamit, di social media tamit, IGFM ngeen koy ngeen fay dem pour seetaan amin ak ut lépp loo xam ne tamit information la. Waaye yéen ñi nga xam tamit yéen li read suñu ay L'Observateur, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen dalal si seetu bi nga xamante ni chaque mercredi man ak Madiop Peex ñoo fi daal di toog. Xam naa ne léegi tey incha Allah am suñu beneen xarit moom koo xam ne tamit dëkk bi ñëpp a ko bëgg, àdduna ñëpp a ko bëgg, moom tamit incha Allah dinañu jooy. Xam naa ne sax balaa émission bi di jeex dinañ ko jéem a woo comme ça mu daal di leen ñamal tuuti rek, ndaxte ku am xorom la lool, macha Allah. Tey nag comme niñ ko fa baaxoo def rek, ma feggoo ak sama xarit, sama càmmiñ Madiop. Tey fi nga génn daal, macha Allah.
Tey de Mbaye, maa nga conseil des ministres.
Waaw.
Maa nga ca wetu Macky Sall tey. Xanaa ngay di leen nuyu rek. Di kontaan ci dajawaat ak yow. Di nuyu téléspectateurs yi ni seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Vraiment di kontaan bu heure bi jotee, mercredi bu heure bi jotee dañuy kontaan ci jàkkaarloo ngeen. Parce que yéen li ngeen bëgg rek moom moo nu fi tax a toog, ba tax na saa su ne dañuy def suñu kéemtalaay kàttan pour mën leen koo indil ci ni ngeen ko bëggee. Moo tax nag ñuy nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew yépp, di nuyu tubaar fakala masha ñu nu safoo, di ñu seetaan, safoo ñu, faale ñu, waaye di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, Awa Gaye. Xam nga ni tubaar fakala macha Allah, ñu tëj la ci néeg rek daa métti, rawatina nag nga nekk ci kaso taxawoo kañ nga fay jógee. Ñi nekk ci prison yépp ñu ngi leen di ñaanal. Yàlla na leen Yàlla génne, te bu leen Yàlla génne, Yàlla na Yàlla wëlbati seen xel. Bala ñu defoon ba dugg fa dootuñu ko defati ci barke si jaay, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital yi, nga xamante ni tubaar fakala macha Allah, bëñ rek ku koy métti, ku ko am muy métti rek, tubaar fakala macha Allah, dafa métti trop, rawatina nag saw yaram sutante nga nekk ci banc hôpital, nga nekk ci lalu hôpital yi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp nga jóge fa ci jàmm ak salaam. Di ñaanal nag xalif général kulu murid, Sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot gi ci barke Sëñ Tuubaa Mbakke, Yàlla bàyyi ko rakkam yépp. Di ñaan bépp xalif général boo xam se ne yaa ngi ci biir réew mi, Awa Gaye di la nuyu, di kontaan ci jàkkaarloog yow.
Waaw, waaw.
Mais tey daal maa nga pale.
Waaw, tey gis Ba pare, est-ce que xam nga dara?
naa nga pale Mbay.
Li nga def si rouge, loolu laa def si bopp de.
waaw, Moom nga def ci bopp bi.
Gis nga loolu.
Maa yow dañuy dina yëgoo. Vraiment boutique la nekk nii.
Eh, mosuñoo yëgoo nag. Dafa tombé rek.
Dañuy tombé.
Yow tamit nag. Ma ne la kii bi am na xorom rek nga dem saf na saf.
Mais Awa, lu tee du ma la saf na saf Mbay? Awa Gaye, xanaa xamoo xol day gisee. Ça veut dire que man bu ma sentiree dara ba di ko def, fekk ne yow sentir nga ba def ko ko.
Gis nga.
Ah, xol day gisee.
Xol day gisee.
Sama xarit nga.
Di ñaan Yàlla rek, feebar bi di coronavirus bi nga xam ne lëmbe na àdduna, coronavirus.
Cey Mbay.
Bi nga xam ne lëmbe ne àdduna, sonal na ñëpp, di ko ñaan rek moom Yàlla buur bi mu daal ñu yërëm, moom moo ñu sàkk, moo ñu moom, di ko ñaan rek mu yërëm ñu, teggil ñu li nga xam ne mooy coronavirus bi, ndax lépp daal di delluwaat ci nu mu meloon avant. I think it is very, very important ñu gën ko ñaan rek, di ko gën a jéggalu bu baax a baax, ndaxte ñun ay jaam kese la ñu, Madiop Peex. Waaye rek di leen fàttali rek ne Teranga Sénégal mi ngi fii nii fas yéene gunge leen throughout li nga xam ne mooy January, I mean janvier ba février, incha Allahu rabbi. Yéen a ko moom. Lépp lu fi nekk, nee naa leen dañ leen di delloo njukkal, yéen ñi nga xam ne yéenay téléspectateur, yéen ñi nga xam ne yéenay bëggee groupe Futurs Médias, ndaxte Olof Njaay dafa ne teraanga, teraanga koy fay. Waaw, nit ki su la teralee.
Te teraanga, teraanga ko fay. Nit ki bu la teralee, yow it delloo ko teraanga ji.
Ah, ku xam ne dafay jël 12 mois.
Waaw.
Di la seetaan.
Di la seetaan.
Du zappe Exactly.
Def la nga nekk numéro 1. Waaw, def la nga nekk numéro 1.
Kon ñun luñ def ak yéen rek, dañ ko war a defante ak
Looloo tax nag ñu jël teraanga yi fas yéene delloo njukkal, parce que Sénégalais yi ñoom ñoo tax télévision Futurs Médias nekk numéro 1. Sénégalais yi moo tax télévision Futurs Médias mel nii mu mel. Sénégalais yi, yéen a tax ñun ñu am jom ba nangoo toog fi di liggéey, parce que yéen yéen ñu apprécier. Moo tax nag teraanga Sénégal gii Télévision Futurs Médias jël ko fas yéene la ko jox. Képp koo xam si ne sa wërsëg nekk na ci rek, soo wootee dañ lay may gratuitement, amul leble, amul dara, maye la, ñu may la ci gratuitement, parce que nag yéen ñu def numéro 1, numéro 1 bi ñu doon nag moo tax ñuy wane ni chaque jour ñun numéro 1 lañu. Awa Gaye.
Loo ci xamul nag, télévision Futurs Médias dafa gën a yokk, ndaxte yematul rek si sénégalais yi, gambien yi, mu nekk pan African station boo xamante ne képp kuy African, especially the West African, ñoom ñoo ci gis seen bopp. Ndaxte man mi sax bi nga xam ne du ma sénégalais, jóge koo Gambie ñoo liggéey fii nii, ça veut dire que ne Sénégal, ça veut dire que ne TFM fépp la nekk ci àdduna. Ma Jóob, xam nga rek nuñ ko daan defee.
Mais Sénégalais Gambie, Gambie Sénégal.
Ak Mauritanie.
Sénégalais Gambie, Gambie ñooy fépp.
foo bàyyi Mali. Gis nga.
Te nag ñoom ñëpp nag télévision Futurs Médias la ñu safoo di ko seetaan. Xam nga kër sab commande toog sab saal fa neex lay seetaan.
Dëgg la.
Waaye nit ñi moom boo demee seen i kër, xam ni TFM moo nekk seen xol, moom la ñuy seetaan.
Kon boog damay dem seeti another benn clip léegi léegi nii. Balaa ñuy dem nag, ma daal di leen remind, fàttali leen li nga xam ne mooy numbers yi nga xam ne moom ngeen war a call. Soo leen callee rek, man dinaa jóg teral leen wala ma jóg peex jóg teral leen. Te bu leen fàtte, every Sunday Pape Cheikh Diallo dafay ñëw may leen li nga xam ne moom ngeen bëgg, muy teranga yoo xam ne pour yéen la. Numéro yi di 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 80 yi nga xam ne moom yéen moom ngeen tànn, ñu ubbi leen ko pour yéen ñi nga xam ne yéen téléspectateurs yi. In 2 minutes, rather in 2 minutes. Non, man ma ñemee français bu neex ba tey dafa am problème. Dans
Sama benn xarit de sànq ne envoyé ma message ni ma aw gay ni muy waxee coronavirus dafa neex.
Coronavirus dara neexu si. Coronavirus dara neexu si at all, no.
Lii la mbay fii rek la am ci télé bi.
Waaye mbay.
Nga ni corona.
Dans 2 minutes.
Nii nga ko waxee, boo ko dee waxee coronavirus day coronavirus dem.
Ah.
Barke Yàlla.
Kon coronavirus, please go. Demal, wuyu leen ma, na nit woote léegi léegi nii, dans 1 minute, in 1 minute incha Allah damay taxaw fii nii wala ma jóg taxaw fii nii, ndaxte tey wax dëgg neex Yàlla, tey sama téléphone laa amee, dama lay Wave si saa si, da ngay woote rek, loo fekk si région yi yaa ko moom, ma daal di la ko Wave man personnellement, mu dugg si sa téléphone. Ama Diop, xanaa loolu noonu neex na.
Wave mi ngi noonu, moom la ñu àndal, mu gën a gaaw, gën a neex, gën a yomb, tuwaat fakala masàllaa. Foo dem ci réew mi am na fa loolu muy Wave, tuwaat fakala masàllaa. Bu gisee loolu mel ni picc di la tàllal loxo rek, xamal ni koo koy Wave, moom la ñu àndal, mu gaaw lool. Waaye teraanga Sénégal yi daal ngoog, da ngay woote léegi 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 nii, ñu may la léegi xaalis, nga jot ci léegi.
Waaw.
Fii ci télévision Futurs Médias rek la amee. Waaye damay nuyu sama benn xarit bu baax a baax
boo xam ne ku nekk si line bi, xale xarit bi na Ay xarit ma Jóob xaaral.
jël ko, jël ko. Jël ko.
Te est-ce que xam nga dama lay may 2 minutes boo xamee wala 3 minutes, da ngay nuyu ku la neex.
2 minutes.
Waaw.
Kon 2 minutes ci nuyoo yi Ndaw na de.
Allo? Eh, doy na nag.
Da ngay bàyyi fu ma neex a siif rek.
Hello.
Allo, salaamaaleykum.
Soxna si, dégguma la de.
Allo.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va?
Ça va très bien. Et toi?
Ça va, alhamdulillah.
Tu vas bien?
Ça va, je vais très bien.
Et ta journée?
Looy ree?
Ça va, ça s'est très bien
Bu ma dagg, fexeel bu ma dagg tey. Ta journée?
Ça va, ça s'est bien passé.
Et t'as déjeuné aussi? Non, du déjeuner, añ.
Oui, j'ai pris mon petit déjeuner.
Ah, déjeuner la, waaw kay.
J'ai pris le repas aussi.
Dégguma de, réer naa loo wax.
La ko France rek na français yi saf rek.
Añ naa aussi.
Añ nga, ndékki nga ba pare, añ nga ba pare.
Exactement.
Léegi xam nga man dama laa bëgg a may looy njogone ko ak looy defee reer.
Ah, tuum, loolu neex na.
Bëgg naa sax nga def ci leneen ak leneen.
Ah, loolu yaa ko tere neex.
Léegi yow fan nga may koolee ni?
Maa ngi lay koolee Ñaari Tali.
Usine Ñaari Tali.
Exactement.
Ay yow fële. Dégg naa ak a bari màdd.
Ñaari Tali benn.
Lépp mus naa fa jaar kay. Usine Ñaari Tali. Waaw waaw. Ousseynou Ciss fa la dëkk.
Ah, Ñaari Tali bi nekk wetu Grand Dakar laa dëkk.
Ah, xam léegi wuyu ma, damay réer. Kan nga bëgg mu jóg tànn la, man wala ma jóg peex?
Dégguma.
Kan nga bëgg mu jóg ànd ak yow si tableau bi?
Ban région lay choisir?
Non, di nga choisir sa région, mais kan nga bëgg mu ubbi la sa région, man wala ma jóg peex? Ndaxte tey dafa bëgg a wone sañseem.
Ah déedéet, man sama mbokku Gambien bi laa bëgg mu woon ma.
Oh ok girl, I'm ready.
I'm so ready. Of course.
Ñu leen ñaar waa Gambie.
Wuyu ma.
Waaw.
Nga ne ana waa foofu, ban région nga tànn?
Maa ngi tànn Thiès.
Thiès, lu tax? Waaye ñun dañ ñoo confiné, ñun ak waa Thiès.
Waaw, sorante nañu moom gaa, waaye nag benn dëkk ñaari gaar.
Waaw, yokku si the airport, am na airport léegi.
Ah, Thiès, loolu neex na.
Léegi yow nga ne lan, Thiès?
Waa, Thiès.
Ok, let's see la am Thiès.
Yeah.
Good. Léegi yow bu amee xaalis bi, da nga am borom kër, da nga am jëkkër?
Waaw, am naa borom kër.
Am nga ay doom?
Am naa benn doom, Fatima Zahra.
Oh, macha Allah. Léegi yow lan nga ciy def? Xaar ñu taxaw nii.
Ah, d'accord, bu ma ci paree daal, xam naa dinaa ko togg reer.
Allo?
Allo.
Nga ne?
Ma ne bu ma ci jotee dinaa ci togg reer bu neex, incha Allah.
Reer bu neex nga ciy togg?
Reer bu neex laa ciy togg.
Waa léegi wuyu ma. Léegi dañuy ànd ubbi loolu. Ay lii xew fi yëpp. Pare ngeen. There we go. Three, two, one. Am nga 50 000 francs.
Oh, merci beaucoup.
Yow tey la ñaata si weer bi? Le 20.
Tey la 20.
Le 20.
Waaw.
Ñu may la 50 000 francs.
Ah, merci beaucoup.
Léegi yow nga ne loo ciy def?
Ama ci togg reeru ginaar bu neex, tegal ko sama àllaaji, incha Allah.
Ñëw awa nga wala ñaareel wala ñetteel? Waaw, xoolal yow jënd si ganaar ak leneen, man dinaa la jël si suuf. Xoolal, maa ngi lay envoyé kii bi léegi léegi nii, Wave bi sa téléphone. Après maa lay message la yow reer bi ak lan nga koy booleel.
D'accord, benn problème.
Xoolal fii tey, aaw bi fi woote tey, dama lay wax looy togg reer ak reer bi loo ciy booleel. Ñaareel bi fi woote nag dinaa am lu ma la wax yow it, te xam nga ba aawa yeeg ñaareel yi samay xarit lañu ndax waaw. Léegi wuyu ma.
Waaw.
Am na ñaareel buy mer si sama nopp bi nii de, wuyu ma.
Déedéet, déedéet, ne ko bu mu mer.
Xoolal sa message yow sa téléphone.
D'accord.
Xoolal, ñëw na.
Non, ñëwagul.
Loolu duma ko wax publiquement, Mia. Léegi seetal, seetal yow soxna si, xoolal gaaw, mi ngi guddi de, ndax nga gaaw dem toggi reer.
Non, message bi ñëwagul. Allo.
Ñëw na.
Non, ñëwagul.
Pourtant yónnee naa la ko de.
Waaw, xam naa problème réseau la, dina ñëw après.
Waa usine ñaari tali, xam naa embouteillage bi, est-ce que téyewul affaire bi?
Xam naa loolu la.
Léegi en attendant nga xoolaale, mais bul coupé de.
D'accord, ok, amul problème.
Bul coupé yow, nekkal si ligne bi rek, bul coupé ba nga ne ma message baa ngi nii dugg si na, parce que envoyé naa la ko ba pare. Ma jóg peex.
D'accord, incha Allah.
Yow da nga am ñaari jabar?
Man non, benn jabar.
Ah, benn la.
Benn jabar laa yor.
Da ngay takk ñaareel?
Madame Mbaye.
Da ngay takk ñaareel?
Kan, man?
Ah.
Ah, loolu de ñu ngi ci loxo yi. Non, wóorul, taxuma ñaareel.
Nuyool ñi ngay nuyu ñëpp tey.
Taxuma ñaareel. Xanaa di profité rek di nuyu sama
Mia, li ngay wax fi yëpp du ma ko wax.
Sama benn xarit ñu koy wax.
Mia, tey nii tey li ngay wax nii tey faruma ak yow tey.
Mia, waxu ñaareel lay wax ak waxu aawo.
Nee na vaar Nee na vaar.
Yow bëggoo ko wax. Ah.
Bés boo takkee ñaareel, réseaux sociaux dinañ ko teg.
Waaw. Man daa, en tout cas taxuma ñaareel. Benn bayaare laay naan, jeex na.
Ah, jeex na.
En tout cas daal damay nuyu sama benn xarit, di profité di nuyu sama benn Jantal Mara, Jantal Mara nag, tafakala, macha Allah, maam Thierno.
Waa jógal taxaw, li nga sol dafa rafet.
Nekk baax a baax.
Allo, allo.
Allo.
Allo, waaw. Merci beaucoup, jot naa message.
Jot nga ko?
Waaw, jot naa ko, kontaan naa trop, merci.
Léegi wuyu ma.
Waaw.
Wax ma merci in English, wax ma thank you very much.
Oh, thank you very much. I'm so happy today.
Oh, you are welcome, darling. Bye. Dawal gaaw dem toggi reer. Mia kii nduggiwul, dafay togg reer, ndaxte ñun macha Allah suñu lépp a mat, ba tax na yéen ngeen mun a ñëw. Buñ motlewul woon doo leen yegsi.
Moo taxit ñoom agsi nañu, mu ci nuyu baax baax a baax sama benn xarit ñu koy wax Ñu koy wax Jantal Mara, Jantal Mara, tubaarkalla, macha Allah, maam Thierno Dieng nekk nit ku baax, borom Amérique, borom Sénégal, tubaarkalla, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall bi, Tubaar fakala macha Allah, maa ngi koy nuyu, jàmbaari sëñ Bamba ji, doomu yaay Lamp bu Ndari Sila, tubaar fakala macha Allah.
Ñu yegsi ñan ñoo yegsi yow ñu yegsi. Macha Allah.
Maam Thierno, tey lu may émission rek yow laa ko moom, tubaar fakala Saloum Saloum bu mag bi.
Tey nag may daal di nuyu sama yaay boo xamante ni dama ko namm lool, madame Diagne ak monsieur Diagne, sama rakk yi namm naa leen torop. Kooku mooy yaayu Mouhamed Rasoul Anta ak ki nga xam ne te mooy sama frère bi nekk Canada. Ñu ngi lay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, namm naa la lool. May daal di nuyu Fatou, madame Seck, ndeysaan, sama xarit bi, borom Umu groupe. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ma Diop Peex, dañuy dem seetaani another clip. Bu ñu dellu see rek, yéen ñi nekk waa Facebook, maa ngi ñëw foofu noonu daal di read seeni ay messages. Ba pare nag seen leen ma yu neex, wax leen ma yu neex. Teranga ji pour yéen la. Léegi est-ce que xam nga Facebook waxatuñu sax yeneen, ay cœur la ñuy envoyé ak ay xaalis ak numéro téléphone, te loolu noonu wóorul, it's not safe pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk di def loolu noonu. Xam naa ne boo leen amee message, lu fekkee ne da ngeen ñu envoyé message wala dara, da ngeen koy capturer, ngeen daal di ñu ko inbox si suñu Messenger TFM, dinañ ko gis. But apart from loolu, keneen mën na jël seen numéro, su ko defee ñu ñi nga xam ne ay yàqkat lañu, ñu leen di wax naan ndax lii jeu la wala dara, te fekk ñun joué wuñu, dañuy maye. Ndaxte tamit ku la woo ne la man la Bijou Ndiaye wala Pape Cheikh wala Awa Gaye wala Madio Peex, dama lay may, waxut la dëgg. Fii lu ñu mayee ñun si télé bi lay jóge directement ñëw ci yéen.
Awa Gaye daal barki démb Première dame wane na yoon wi.
te wax leen ma lu leen neex.
Madame Marième Faye Sall. Nee na képp koo xam si na ñëw ma taxaw wax ak yow, ku la ñëw ni la maa la yóbbu ci ma première dame, bañal. Loolu la ñëpp mel. Sénégal léegi njublan gi daf fi bari trop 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 trop. Moo tax yow del demal sa bopp wala nga gisaa sa bopp. Mais ku ñëw ni la dem dama laa bëgg, wala mun la nanga wala lii, wala kaam yóbbu la TFM wala kaam jox la jeu concours, bañal. Demal sa bopp wala nga wooteel sa bopp wala nga capturer sa message nga envoyé ko TFM. Lépp bu sa nekk sa wërsëg nekkee dina la ko jox incha Allah. Mais njublan gi léegi dafa bari trop trop te oge yi, te loolu war nañ ci wax. Nañu liggéey te bàyyi njublan, njublan baaxul. Nañu liggéey te
Mi ngi noonu, dañuy dem seetaan another clip, waaye si diggu clip bi sax ku woote dañuy dagg clip bi, ñu daal di la may xaalis, ma daal di nga daal di tànn région bu la neex, lu fa nekk rek xaalis bi nekk fii nii tubarfakala macha Allah dafa bari, ndaxte ma joom bàyyi nga xel na su ma jógee taxaw nga xam ne tey moom sama yaram.
Tey nar nga maye, man xam naa ne tey nar nga maye parce que xaalis bi fi ne bari na. Te nag ndax Yàlla dana la jox ndigal nag ni la mayel.
Waaw.
Donc dana la jox ndigal ni la mayel nag, maye rek moo Te xam ne ci ndigal la te da ngaa tafe te da ngaa tafe.
Te xam nga yow xam nga ne man si ndigal laay
Yow Awa Gaye lantinoor nga doo teeg diw. Yow lu fanaan ci yow daa guddi ak barke Sëñ Bamba.
Lii loolu, lii loolu.
Yow.
Lii loolu.
Amatoo. Awa Gaye lu fanaan ci moom daa guddee aksi. Sama jàmbaar ji. Sama xarit bi. Tarfa kala masha Allah.
Waa léegi loo may dooree nii?
Gay mënum géej.
Loo may dooree?
Laa bëgg a wayaan.
Doo baax.
Gay mënum géej.
Tey moom doo baax.
Ak a baax.
Xanaa bu dee si quartier.
Séeri Xayaati.
Ah.
Ah, yaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah. Taalibe sëñ Xabaan mu sëñ Fallu.
Am na looy wax Am na looy waajal. Ah.
Taalibe sëñ Xabaan mu sëñ Fallu.
Eh, kooku sam papa la.
Sa papa ju baax.
Ndeysaan, ma koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Bilaay waay.
Papa, thank you so much. Teranga ji bari na torop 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 torop. Di la ñaanal rek gudd fan ak wér, nga yàgg fi lool te wér.
Bàyyi soxna Adama Mbacké.
Mbàkke, yow nit ku baax nga, doomoo nga ma, man itam papa woo naa la. Nga wax dëgg neex Yàlla, ndaxte baax moom baax a koy fay.
Dëgg la.
Te ñun ay xale lañu. Yéen soo leen nekkee suñu ay kilifa ngeen bugg ñoo teg si yoon, ñun itamit du ñu def lu dut nangu rek ma jóg.
Billaay wallaay.
Yow tamit nga nekk nit ku baax.
Billaay wallaay.
Ndaxte bi mu la waxee Awa daf ma neex ba tey, defoo yàqoo ko benn yoon, nga daal di téye sama loxo yóbbu ma ba si moom.
Bilaay wallaay, bilaay wallaay, ndeysaan Mbacke yaram ñu ngi koy jaar bu baax a baax a baax a baax. Daf ñuy woo di ñu rectifier ci émission bi, di ñu wax def leen nii, nit ku yiw day defee nii, nit ku baax day defee nii. Kooku mooy sëñ Xabaan Mbacke mu sëñ Fallu, sëñ Xabaan Mbacke mi nga xamante ni tool fakala masàllaa mooy bàyyu soxna Adama Mbacke mu soxna Adama Mbacke mu baax moom nga xamante ni maamam lañ ko tuddee.
Macha Allah.
Maamam soxna Adama Fall nda tool fakala masàllaa mi nga xamante ni mooy waajuru sëñ Xabaan Mbacke, ñu di ko nuyu bu baax. Waaye du may nuyu waaye sama benn jigéen boo xamante ni tool fakala masàllaa Moom su ma nuyee sëñ Xabaan naa ko nuyu, muy soxna Wali Kebe mi ñu dénk sëñ Bassirou Abdou Khadir.
Ma jëlaaleel ki si line bi.
Kan moo nekk ci ligne bi? Allo, allo.
Allo.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant.
Noo tudd ak fooy wootee?
Asou Mbène, madame Guèye.
Ah.
Asou Mbène, madame Guèye.
Waaw.
Waaw.
Guèye molub géej. Chéri Awa Guèye.
Waaw.
Waaw, gis nga.
Ah, loolu bari na doole. Awa Guèye sa chéri kooku.
Ah, chéri Coco.
Waaw chéri, ça va?
Sweetheart, sweetheart laa lay woowee yow, sweetheart.
Ah, loolu neex na.
Neex na la.
Léegi nag tekkil ko lu sweetheart.
Sweetheart, sweetheart mooy Ba like lu sweet si xol. Heart mooy xol.
Maanaam mooy sedd xol.
Sweet mooy lu neex si xol.
Lu neex si xol,
sama bonheuru xol quoi, something like that.
Cay.
Reenu xol, thank you. Mia, jërëjëf. Léegi wuyu ma. Yow dama la war a teral yow.
Ah, waaw, gis nga.
Xam nga ñun fu ñu jógee ko, ñun waa Gambie, ñun ñooy teral suñu ay jabar.
Waaw, loolu moom am na.
Waaw, léegi wuyu ma. Léegi yow dama la bëgg a teral.
Waaw.
Léegi dañuy ànd nga daal di tànn foo bëgg ma ubbil la rek, ma daal di la teral.
Man Jurbel laa bëgg a tànn.
Jurbel. Lu tax Jurbel?
Waaw, parce que man Touba laa dëkk, dama nekk Dakar nii rek, mais Touba mooy sama dëkk daal, moo tax may tànn Jurbel.
Ah waaw, kon xam naa rek dañuy daal di utu Jurbel. Ana Jurbel? Jurbel, where are you?
Ah, Jurbel Mais Awa Gueye, Fii muy laal nag moom, baar fa kàlla ma yàlla xéwal dina fa ne.
right there. Pare nga. Aïcha, ah.
Xéwal dina fa ne. Jurbel moo dëkk Serigne Touba.
Waaw.
Aïcha.
Hey, let's see what we have in here. Huh? Madame Gaye. Ok, Madame Gaye.
Oui.
Léegi teraanga ju fi nekk, xaalis bu fi nekk nii. Lan nga ma ciy defaral tey?
Dama la fi defaral reer bu neex rek.
Reer.
Waaw.
Ak lan?
Ak yu baax rek.
Xoolal, du ma wax lu bari, damay ne muut ubbi fii ni su ma paree ñibbi si kër gi, lu ma fa fekk ma xam ne loolu la. Aïcha.
Loolu laay def waaw.
5, 4,
4, 3, 2, 1. Ñaata?
Am nga 75 000 francs.
Ndeysaan.
15 000, merci beaucoup.
Léegi teel sa téléphone, maa ngi la koy wave léegi léegi nii. Nee naa leen tey man maa leen di wave directly si seeni ay téléphone. Ku fi daal di rëcc ba dugg fii nii rek dootoo ko defati, ndaxte dama lay wave ba pare am lu ma la ci tegal si suuf, am lu ma la wax.
Compal ko ci tuuti ci suuf.
Waaw.
Loolu mooy comp. Comp nekk noonu.
C'est ça. Léegi nag Xoolal sa téléphone.
Mais madame Gaye.
D'accord.
Ma jóg, waaw.
Mais madame Gaye, madame Gaye, Awa Gaye nopp na la de.
Bu baax.
Maa ko raw.
Non, nopp na la de.
Maa ko gën a nopp, message bi ñëw na.
Loolu Compal nii.
Ñëw na. Oh, xalal.
Oui.
Loolu noonu.
Waaw.
Toggal leer ba pare nga teg ci loolu noonu. Dégg nga?
D'accord.
Ah yow, waaw, baax na, du ma sax laaj leneen li ma nar a laaj.
Mais nobaate nga de, Awa Gaye, Awa Gaye nobaate nga.
Waaw, dëgg la. Li ma waxal ni dëgg la. Sama jikko la.
Dëgg la. Sa jikko la, ndeysaan.
Wallaay.
Ko laaj xayaati.
Ma jóg mu ngoog. Léegi yow wuyu ma.
Waaw.
Sama 2 minutes yi ma la doon wax, may naa la ko.
Ndeysaan, ah bon, may 2 minutes dama koy Xam nga da ngay sama xarit.
2 minutes yi su ko defee xoolal. Nga wax ci ku la neex.
Ndeysaan.
Anta Diagne nee na mi ngi lay seetaan.
Ñu ngi seetaan.
Ndaxte yow sa 2 minutes yi booy daaneel rek damay jël Astu Lawbe.
Ndeysaan.
Comme Astu Lawbe dafay waaj a ñëw.
Ndeysaan.
Oumy Ndiaye London nee na sa rouge baax na.
Baax na lool. Welma boutique la, Welma boutique.
Voilà. Waaw.
Mamadou Welma mu baax moom nga xamante ni mu nga ci Sacré-Cœur 3.
Sa 2 minutes yi commencé na.
Jël leen numéro téléphone bi gaaw: 77 555 21 67. Mamadou Welma, Welma boutique. Toile fakala masàllaa, ensemble yu rafet yi moo fay jaar. Toile fakala masàllaa, mais muy nuyu baax a baax wee ndaw ndaw sànni faxa bëlëm ndukumaan, sama waa jooju, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu doomu ndeyam Dudu. Waaye tey daal lu ñuy émission rek maa ngi ko may ki nga xamante ni mooy maam Thierno Je King, kooku nga xamante ni toile fakala masàllaa, teraanga rek lañ ko xamee ak nuppi ak gëm Cheikh Ibrahima Fall maamam, loolu lañ ko xamee. Maam Thierno, nuyu naa la bu baax a baax. Tey lu ñu émission maag Awa Gueye rek yow lañ ko jox. Waaye soxna Wali Kébé, toile fakala masàllaa, mu soxna Waalo mu Serigne Saliou, nuyu naa ko bu baax a baax, suñu yaay jooju, suñu mag jooju nga xamante ni mu ngi foofu ci Sacré-Cœur di ñu seetaan, mi nga xamante ni moom lañ dénk sëñ Basiru mu sëñ Abdou Khadir Mbacké, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Suñu mag jooju, suñu yaay jooju.
Un minute jeex na. Benn minute.
Pare naa, jeex naa, demal.
Ah.
Demal, jeexal naa, man damaa doylu.
Mbaye Yee Mbaye.
Man damaa doylu.
Eh Mbaye.
Man damaa doylu.
Woo ma yow mi nekk si ligne bi léegi léegi nii, ñi ki téye sa téléphone nii, woo ma, bul hésiter, call ma right now.
Yow fexe ba nga jël
Soo ma woowee rek dinaa la jël. Ma jóg peex man Facebook laay dem, waaye balaa may dem Facebook, am na ku nekk si ligne bi.
Dawal Facebook, acca.
Waaw, ñu jël Astu Lawbe. Astu Lawbe nag, Sénégal ñu ngi lay xaar, àddina ñu ngi lay xaar, ndaxte macha Allah, macha Allah, macha Allah, nit ñi bëgg nañ la lool. Di la ñaanal rek ngay gudd fan, yàgg fi lool te wér. Astu, hello.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waa Astu, yow?
Naam.
Waa ana Diamant Noir?
Seetu bi yéen TFM Télé Bonheur.
Yow Black Beauty.
Ci lu ngeen nekk?
Nga ne TFM mooy lan?
Mooy Télé Bonheur.
Waxaatal, dégguma.
Déggal loolu.
TFM Télé Bonheur, télé l'international, Télé Bonheur.
Waaw kay nag, wuyu ma.
Waaw.
Waxal ak ñi lay seetaan, ndaxte à partir de mercredi, incha Allahu rabbi, da ngay ñëw toog fi di làkk ak man anglais.
Waaw, wa daayin wa ding ding, na ko sénégalais yépp pare.
Dégguma.
Wa daayin wa ding ding wa findiw ndiw, na ko sénégalais yépp pare. Astou Laobé ak Awa.
Incha Allahu rabbi, Astou.
Incha Allah, tous les mercredis seet bi TFM. Waaw, dañ ko war a dëbb ba mu mokk, wal ko, ëf ko, stress day dagg karaw, day dox di xulleeku daanu sele ba yoon, dama koy ndaraan mu jubal tàllal.
Ñaw tàllal ba fan? yow
Tàllal ba Caaka Njaay.
Caaka Njaay.
Mais Astou.
Merci, merci.
Naam.
Astou, man dama la bëgg, xam nga loolu.
Maa la gën a bëgg, bëgg pilis bëgg égal bëggante.
Astou, nga ne waa ji dalaa bëggoon a lan?
Vundang.
Nga ne ko lan?
Ma ne ko man ku may vundang te juddoogul.
Ñëw.
Eh, tàllalal say pompon nga mel ni Lus Clarista.
Lus Clarista mu yàgg ma men. Mais Astou, Astou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waa seetu bi nekk ci TFM Télé Bonheur.
Mais Astou, Astou, ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar avec plaisir, incha Allah.
Waa, incha Allah.
Yow moom vraiment da nga saf ni ñëpp, et puis li ngay wax mu neex nit ñi.
Waa bi.
Parce que vraiment da nga génne ay termes yoo xamante ni Sénégal yi dañu soxla yooyu.
Waa, yooyu lañ.
Ay vundang ak yu ma xamul nag, yeneen ak yeneen yooyu nga xamante ni man xaw ma ko.
Waaw, ay vundang, ay vandang, ay mbaata mbatar ne ko ca varaj.
Mais Astou, wuyu ma. Tàllalal, bul taxaw ba mercredi, yow nga ñëw fii.
Waaw, incha Allah, kon maa ngi tàllal ba mercredi ma ñëw Télé Bonheur, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, thank you so much.
Xaar, incha Allah.
Ok, Astou Lawbe.
Naa ci yéen.
All right, thank you very much, Astou Lawbe. Ñu ngi koy xaar lii rek pour wax rek ne Télé Futurs Médias ñëpp la fi nekkal, lépp loo xamante ni nit ñi, doomi aadama yi ñu ngi ciy gis seen bopp mu leen di neex, ñi nga xam ne ñooy directeur yi nekk ci télé bi dinañ fexe def tout pour ñu indil leen ko, yéen ñi nga xam ne yéenay téléspectateur. Xanaa lu lii tamit lan la?
Non, mais lii dong moo ñu fi tax a toog nag. Xam nga Miroir du Sénégal la ñu wax. Seetu askan wi, Awa Gueye, tubaar fakala masàllaa, te dañu bëgg Sénégalais yi saa su ne ñuy seet lu ci gis seen bopp. Xam nga seetu boo jàkkaarloo moom da nga war a gis sa bopp.
Dëgg la.
Xool sa yéen yi tubaar fakala ba xam nu mu mel, wala nga xool sa blazer bi nga sol ba xam nu mu mel, ba xam rafet na, nga xool sa chemise bi ci biir ba xam bi génn na, mbaa nga xool verre yi nga takk te wel maa jox la ko ba xam ah. Loolu lépp da nga ko war a xool ci.
Yow wax nga dëgg, tey da ngaa changé ay Oh.
Dama changé tey, dama changé. Peex la de, ndeysaan, maa ngi nii, Awa Gueye.
Simple Simple, simple.
nii damay changé. Musuma simple, yaa ma yar. Yaay sama xarit. Youssou Ndour nee na waxuma sa xarit, ma wax la ki nga doon.
Waaye leen wuy leen ma.
Yaay sama gaañ.
Youssou Ndour tamit, Youssou Ndour tamit nee na.
Waaw.
Nee na.
Lu mu wax?
Fii ku fis ku siis.
Waaw.
Ku yaatuwul.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ku iñaan.
Waaw.
Du nekk groupe Futurs Médias.
Déedéet, déedéet.
Parce que boo xoolee suñu ay directeur ni ñuy doxalee.
Ni ñuy doxalee.
Nga xam ne dañu yaatu, dañu ubbi buntu bi pour ñëpp.
Billaay wallaay, Billaay
Nee naa leen télévision bi mooy the Pan African Television. Képp koo xam ne african nga, soo fi ñëwee da ngay gis sa bopp. Xoolal Akon ba ca America bi nga xam ne dafa nekk half, I mean, African. Si boppam su ñëwee il faut mu daal di Ñeneen ak ñeneen.
mu ñëw télévision.
Ousmane Sy bi nga xam ne mi ngi def Lupin, li nga xam ne mooy série bu bees bu noonu di daw Netflix, mu nekk sénégalais boo xamante ni African la and we're all proud of him. Moom itamit xam naa ne comme mi ngi Sénégal, du ñàkk mu daal di teg tànkam fii nii because this is the Pan African Television.
Mais ok, loolu ci suñu président la, président Youssou Ndour mu baax mi, suñu papa ju baax jooju nga xamante ni si rek soogi tuwaar fa kàlla macha Allah, lu mos a takk rek lem na ko. Nga xamante ni tuwaar fa kàlla macha Allah, réew mi ñu ne moom fexe na ba marqué fi empreinte am. Réew mi ñu ne fexe na ba kenn du fi tudd ñaari nit te tegoo ci Youssou Ndour. Ku baax kooku nga xamante ni bi mu belli dafa yaatal ñëpp ñëw. Moo tax tuwaar fa kàlla macha Allah, képp ku fi nekk rek il faut nga yaatal, parce que moom ci boppam, moom mi nga xamante ni moom yëfam, moo njëkk a yaatal ni na ñëpp ñëw. Li wërsëgu ma Yàlla jox la, dama koy bokk ak ñëpp. Te nag Awa Gaye nag, wërsëg bu la ko Yàlla joxee mopp la dalaa séddale loo soo ko téye yoo dong mën na laa gaañ, waaye boo ko séddalee Yàlla da lay gën a dolli. Président Youssou Ndour dafa jëlee wërsëgam na nga ko bokk ak Sénégal yëpp. Moo tax képp ku fi sa wërsëg nekk rek di nga ko jël si fii. Xanaa ku fi sa wërsëg nekkul, mais ku fi sa wërsëg nekk rek, billaay ñu siis la wala ñu wax la leen du la ko tee nga jël si ko. Parce que ki fi nekk te moom télé bi moom dafay yaatal ba ñëpp xam ne yaatal na. Si rek soog Yàlla guddal fanam.
Amin yaa rabbi. Ma jóg peex yabuma la nag, mais damaa bëggoon rek nga jóg daal di taxaw nele.
Loolu dama ciy sawar. Moo ne waale welma loolu dama ciy sawar nag.
Simple Man li ma metti sax a bari.
ndeysaan. Dama sañsee.
Xoolal li.
Tey sama xel tuwaar fakal la macha Allah.
Lii rafet na de.
Dem na ci taal bi Serigne Saliou bi.
Ndeysaan.
Di ma mangara.
Ndeysaan.
Bu mosaana sañse ba génn nii lay def.
Bu ko defee Magui Chanel daal di jooy.
Eh waay.
Waaw, fakala, macha Allah, madame Mangara.
Mu ngoog, woote leen, yow mi noonu téye sa téléphone, bul hesitate, mun nga dial number bi straight away. Noonu rek ma Jóob, la tànk nga taxaw foofu noonu, ma wax ñi nga xam ne ñoo nekk Facebook. Su fekkee ne man nag ku ma wax lu neex nag, danga may wax lu neex rek, mun na am ma jël sa numéro léegi léegi nii, daal di la Wave li nga xam ne moom lañ la fas yéene may, ma Jóob Peex. Waaye di bégee bu baax a baax a baax képp koo xam ne da nga nekk Gambien, foo mënti nekk ci àdduna, man Awa Gaye ak Madiop Peex ñu ngi lay bégee bu baax a baax a baax. Noonu rek Madiop, may dem ba America, fële Columbus, Ohio, Mborika Sow bi nga xam ne, macha Allah, sénégalaise la, waaye foofu la nekk di daan doole, di represent Sénégal foofu noonu. Madiop, jëlee ko si ligne bi, ne ko hello.
Allo, ki ci ligne bi? Ni ko Kouthia di waxee, ki ci ligne bi? Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Fatoumata Soumaré, maa ngi wootee Parcelles.
Soumaré, Soumaré, ani waa Parcelles?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Mbaa ñu ngi si jàmm bu baax a baax?
Ñu ngi muñ ak moytu rek.
Ani Modou Lo, Modou Xarañ Lo?
Waa, gis nga de, ñu ngi fi de.
Le roi des arènes.
Waaw, loolu moom neex na ci xol.
Wala le roi des arènes.
Waaw, gis nga de.
Le roi des arènes boog.
Roi des arènes ngay wax nii.
Roi des arènes la de, barke Rasulullah.
Waaw, loolu moom Yàllaa ko def.
Mais da ngaa bëgg ci teraanga Sénégal ji?
Waaw, teraanga Sénégal yi, àdduna bi yëpp moom lañuy wër.
Wallaay.
Ah.
Maa la wax lii.
Mais lan moo la neex si TFM nii ba ngay woote nii?
Ah, TFM déggoo ñuy la mooy miroiru Sénégal.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Ah.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Waaw, loolu moom dëgg la, mooy télé askan wi, moom la ñuy bëggee di ko tiitaroo.
Mais su ma la mayee teraanga Sénégal tey, lan nga ci nar a def ci ngoon maa bi nii? Xam nga Awa Gaye ay sànq ba léegi mi ngi may ay reer, ay dîner. Yow loolu nar a def tey ci teraanga Sénégal su ma la mayee?
Man nag, wax dëgg Yàlla moom, lu ma am moom sama yaay laa koy jox, wax dëgg Yàlla, yónnee ko yaay yi amuñu seen fay.
Yow da ngay am.
Di jóg.
Yow il faut nga am.
Yow da ngay am.
Yow daaneel nga Awa Gaye, Awa Gaye daanu na.
Yow da ngay am.
Awa Gaye daanu na.
Dama ne la ñun suñu yaay yi rek lañ am.
Yow da ngay am, déggoo ma.
Awa Gaye daanu na. Awa Gaye daanu na.
Tànnal gaaw. Yii damay daanu.
Daanu na, Awa Gaye daanu na. Taalibe Sëñ Xabaan daanu na.
Yaay kenn amul fayam.
Non, non.
Non, bilaay walaay. Ñun xam nañ ci dara, ñun ñu gisul suñu yaay. Léegi ban région ngay tànn?
Région Sénégal.
Ban région nga bëgg a tànn ci région Sénégal yi?
Ci région Sénégal
Waaw.
Bàyyi ma jël Matam.
Yaakaar naa région Sénégal ñaata région lañ? Du 14 régions, ah?
Waaw, loolu am, loolu lañ def de.
14 ah?
Waaw.
Ay mbay, léegi Matam nga jël?
Matam laa jël, waaw.
Lu tax nga war a jël Matam yow?
Ah, choisir ko rek. Mu nekk dëkk bu ma neex, bu ma bëgg a découvrir.
Doo jël ci
Ndax musuma fa teg sama tànk.
Doo jël ci confinement bii Thiès ak Ndakaaru gii ñu confiné?
Waaw, foofu comme te xam nga dañoo stressé moom, boo bu nga génn xaw a changé air rek. Confinement bi xaw la kii.
Ay waay, Mayel.
stress bi xaw la bàyyi.
Moo gën ci rek. Léegi ñu bësandoo, ah, maa ak yow Matam, ah. Ñu bës Matam, ah.
Waaw, aywa, ñu bës.
Aja, bës naa Matam. Matam, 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 Matam.
Ay yow, lii di nga am loo xamante ni na nga ne yaay nga ko yéene rek da ngay
Bilaay walaay, bilaay walaay, bilaay, Yàlla na nga am.
Lu ñu am suñu yaay lañ ko yéene.
Yàlla na nga am lu bari ndax yaay.
Ay.
Léegi Matam mi ngi nii, ah.
Waaw.
Léegi ñu bësaat ko, ah, ñu àndandoo bësaat Matam.
Ñu bësaat Matam.
Xool ba xam lan la Matam di génne.
Waaw, lépp ci yaay rek.
Ñu jox ko suñu yaay booy.
Yow, est-ce que nekkul
Ayca, ayca, Matam. Non, xoolal sama couleur yére bi ak Matam. Maa ngi Matam dañu nuroo de.
Waaw. There we go.
Oh, Matam may na la 50 000 francs.
Ah, alhamdulilah, yaay booy am na 50 000 francs kon tey.
Oh, that's so nice.
Bilaay walaay, ndeysaan, ndeysaan, kontaan nañu.
That's so sweet of you. Naka nga tudd?
Allo.
Ma ne naka nga tudd?
Man Fatoumata Soumaré laa tudd.
Fatoumata Soumaré, ana sa téléphone?
Sama téléphone a ngi nii.
Xoolal, xoolal sa message, maa ngi la koy envoyé nii.
Message baa ngi nii, egsi na.
Ñaw.
Wave lañ koy wax.
Waaw, jeex na. Yow loo xam ci Wave?
Wave.
Jàpp si rek, wax ma, wax ma.
Télécharge application bi xanaa.
And then?
Frais yi yomb.
Ok.
Gars yi ñuy envoyé natt sax léegi Wave la ñuy envoyé.
Ñaw, xanaa lii jeex na.
Wave fa neex.
Kon yow dawal gaaw yóbbul yaay booy li nga xam ne moom lañ la may pour nga may ko ko, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, lii dafa neex nga toog am doom, sa doom ne lii pour yaay la. Bu dee ay nax la sax dafa neex, astuma laa nag loo xamante ne du ay nax. Te lu gën a neex ci yaay yi mooy, macha Allah, est-ce que xam nga sa yaay rek nga yëkkati dara jox ko te du ko xeeb?
Déedéet, yaay Awa Gaye dafa sori ci doom. Ki nga xamante ni moo la am juróom-ñeenti weer. Benn bis ñëw mu xaw koo rey.
Wallahi.
Mu boole lépp, nax ak nampal ak neexal ak toir fa kala, macha Allah, xale ni mu mettee. Nga yor ko, kooku soo màggee mënoo def lenn lu dul di teral sa yaay saa su ne. Te boo jëloon bàggi jamaa yi gën a rëy ci àdduna, fi xaalis gën a bare, nga jël ko nga jox ko sa yaay sax taxul nga fay sa yaay.
Munoo ko
Parce que yaay li mu daj ci yow, kenn mënu ko daj ci yow.
Wallaay.
Billaahi walaay taalaahi. Kon yaay dañ koo war di sagal. Man xale bii fii jóge léegi kontaan naa ci moom vraiment. Ñun ñi nga xamante ne suñu yaay nekk fii, dañu xam valeur yaay. Xam nga ki nga xam ne sax yaay mi ngi fi muy yëkkat di ko jox. Kooku xëy na xam mënul xam valeur yaay. Mais xam nga kan moo xam valeur yaay dëgg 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 dëgg? Mooy ki nga xamante ni bëgg na gis yaayam pour jox ko te mënu ko jox.
Waaw, mu ngoog, Madiop
Loolu la Wally Seck woyoon.
Ndeysaan. Mu ngoog, li ñuy def rek mooy dañuy continuer rek di ñaanal yaay yi ñu yàgg fi lool te wér. Ñi nga xam ne seen yaay yi dañoo jiitu comme man, di leen ñaanal fi ñu nekk gënal leen àddina bu baax a baax a baax, te Yàlla oyofal suuf seen kaw bu baax a baax a baax, Madiop Père. Waaye ndeysaan, li nga xam ne mooy yaay, man su ma déggee ñuy wax yaay sax damay xaw a perturbé tuuti, ndaxte xam nga rek, man yaay laa, sama yaay dama bari ay yaay nag, macha Allah, waaye benn du yaay bi nga xam ne moo la sukk jur, loolu dara mënu ko remplacer si àdduna. Dañuy dem seetaani another clip, bu ñu dellu see clip bi di ñëw nag, maa ngi koy may képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan Facebook, di ñu envoyé ay cœur yu bare bare bare, ndaxte xam naa ne Gambien si nekk Facebook di ma message bari na torop. Xam naa ne incha Allahu rabbi, yéen tamit du yàgg di ngeen gis seen bopp ci li nga xam ne mooy Teranga Sénégal bu dut bii xëy na.
Ba pare sooy def li ngay def, Yàlla mi ngi nekk ak yow, te bu ko neexoon boo ko defee ci saase mu feeñal la.
Dëgg la.
Waaye comme que Yàlla moo ñuy sang sutura, asamaan ñun ñi nga xamante ne ay doomu aadama lañ, war nañu mën a kenn ku ne nga sangal sa bopp, suturaal sa bopp. Léegi nag li am ci àdduna bi yàqu na. Soo mel ni sax ci internet bi nga dugg, lu ne nga yàq ko ko, lu ne nga wax ko ko, lu ne loo ko xamal nga wax ko ko ci internet bi, ñëpp di ko gis pour am buzz wala pour lan, wala benn xaalis bu ñu lay fay ci internet bi.
Wala view yi.
Dara jaru ko ci àdduna. Dara jaru ko ci àdduna nga yàq ci carrière nit. Te Yàlla nag mi ngi ci doomu aadama yi. Yàlla mi ngi ci doomu aadama yi.
Yàlla dafa
Am na doomu aadama yoo xam si ne kenn du leen laal, Awa Gaye. Am na ñoo xam si ne kenn du leen laal.
Dëgg la.
Parce que Yàlla moo sàkk doomu aadama yi ba pare nekk ci biir doomu aadama yi.
Dëgg la.
Dara gënalu ko doomu aadama tamit.
Dëgg la.
Lu mu bind doomu aadama ko ci gënal. Kon képp kuy yàq doomu aadama rek war nga cee seet Yàlla bu baax a baax. Te xam ne bu ñu la ko defoon du la neex.
Dëgg la, lii la ñuy kii ñun ñëpp, il faut que ñu daal di xelalante. Xamuñu nag ñun lu bari, waaye xam naa as tuut li nga xam ne jot nañ koo xam. Suñu cër la ñu toog fii ni ñu daal di ko partager ak yéen. Man nag Madiop, xam nga ne chaque mercredi am na lu may jàng ci yow lu bees.
Loolu lan la?
Non, naturally.
Ndeysaan.
Naturally, chaque mercredi am na lu may jàng ci yow lu bees, ndaxte yow da ngaa taataan si mag ñi, da ngaa root si mag ñi. Man tamit may jàng ci yow chaque mercredi, am na lu may jël, du ma la ko gaaw a parce que damaa bañ nga fuuy. Waaye damay daal di nuyu madame Diop, ne Mame Marie Jean Faye fële ca Grand Mbao, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Tonton am, j'espère que kontaan nga parce que yow loo bëgg rek ne jàmm. Ma daal di jël appel léegi léegi nii. Hello, am na ku nekk ci ligne bi? Call leen ma léegi léegi nii. Wax naa leen 350 000 mi ngi fii, 300 000 mi ngi fii, 200 000 mi ngi fii nii si région yi. Woo leen ma léegi léegi nii balaa may dem clip. Noonu ma daal di dem fële ne le sa Ross Béthio, daal di nuyu madame Seck, madame Sey, chéri Mansour Guèye, fële ne le ca Ross Béthio. May daal di nuyu waale Yumu Hani li, chéri Adama Dieng, di la bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Adama Dieng sama xarit bi, namm naa la. Saint-Louis na xam nga man waa Saint-Louis la, waaye lu ma jaaxal depuis kii bu commencé ba tey kenn tànnul Saint-Louis. Ah, ñëw leen tànn sama dëkk bi.
Saint-Louis daa set de.
Ah, kenn tànnul Saint-Louis. May daal di nuyu sama papa jooju, macha Allah, pa.
Pa Li, monsieur Li, ma lay nuyu, di la ñaanal gudd fan ak wérgu yaram bu baax a baax a baax, di ñaanal sama yaay jooju noonu, mère Yacine Gaye, yow tamit yàgg fi lool te wér, di ñaanal képp koo xamante ni rek yaa ngi Saint-Louis, waaye képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan jamono juñ toll ni, bu la dara jot, yàgg fi lool te wér, di ñu seetaan nag chaque mercredi, di seetaan ak Groupe Futurs Médias.
Foofu laay jaay.
Neel hello.
Hello, hello.
Waaye yow mi doo ma woo, foo jëm?
Waa te xanaa bëggoo ci xaalis bi tamit.
Ah.
Awa Gaye, foofu laay jaaree di souhaiter joyeux anniversaire à Koura Mbaye. Koura Mbaye nekk foofu ca fa nga xamante ni mooy Buun, doomu Naar Mbuub ak Cheikh Mbaye. Ma di ko souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday to you, sama rakk ju baax jooju nga xamante ni mu nga ca Buun di gën. Nuyu naa ko bu baax a baax, waaye di nuyu bu baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy Koso Mbàkke, sama rakk ju baax jooju nga xamante ni mu nga ca Peex, moom tamit di ñu seetaan. Di jaale bu baax a baax Cheikh Ngourane, wajuróom bu baax wi nga xamante ni moo fi jógee, di jaale waa Ngourane gépp gépp nga xamante ni suñu sëriñ bu baax boobu nga xamante ni moo fi bàyyi ko démb, ñu di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla xaraajana, Yàlla na maamam Cheikh Déthié Law Seck wàcc ci kawam, Yàlla na ko teeru ci àddina gën a kawe, Awa Gaye.
Waaw, mu ngoog, di leen wax rek, xaaral balaa ma leen di wax, ma dem Facebook léegi léegi nii, daal di Nuyu ki nga xam ne mooy Nabou Dieng, Fatou Thiam, Marie Paye, moom tamit ñu ngi koy béggee bu baax a baax, Ramata Gueye, yow tamit ñu ngi lay béggee, Aïssata Bambi Diko, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Fatou Diouf, xaaral ma xool kii, Moustapha Dioum, yow it ñu ngi lay béggee, Astou Gueye mu ne Tata Awa dundal be dund sàppi la, amiin yaa rabbi.
Fawzeyni Couture.
Gay moolum géej, borom xolu or bi ak jama bi, sama laf cat, sama doomu baay. Kii dama koy teral.
Ah, dëgg de.
Nee naa leen yéen.
Dëgg de, borom xolu or nga, borom xolu
Kii dama koy teral. Ah, Astou Gueye, Astou Gueye, dama lay teral. Yow xoolal, yow message ñu, nga capturer ko, envoyé ko fi nga xam ne mooy TFM suñu messenger. Yow il faut ñu teral la. Yow da ngay bokk suñu ñuy teral. Yow il faut Pape Cheikh Diallo woo la teral la. La kii mu ne Awa, je t'adore, teral la. La kii mu ne Awa, je mon Gambien, oh yal na yal na who, oh my God, that is too long. Kër yi bari na lool. Ah, I wish ma mun a read message si yëpp. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ñu nekk di seetaan ni Instagram live, yéen tamit ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Madio Peex, xam naa ne rek dañuy dem seetaan ni another clip, bu ñu dellu see rek. Balaa clip bi di kii, damay daal di def ni jóg taxaw, daal di taxaw ni ñu delloo Amadou. Xam naa rek Amadou, yow ki ngay vocal suba ba tey, ki kan la nii? Si te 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 te.
Ok, may naa ko Fatou borom italiano.
Waaw.
Ñu seetaan.
Borom gesner yu
ku baax, borom gesner yu baax yi. Fatou mu baax moom nga xam ne seen Touré man mboole.
Am na ku nekk si ligne bi.
Ca Italie di ñu seetaan, mais ñuy souhaiter joyeux anniversaire doomam ju baax jooju nga xamante ni démb nag moo doon souhaiter joyeux, moo doon fêter anniversaire am.
Happy birthday Humia, waxaat ma ko. Happy birthday Mohamed Kebe de la part de Lamine Kebe ak Amina Poté de ma part man tamit di la ak sa yaay, sa papa, say waa kër, sa famille, ñëpp bëgg nañ la, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, yàgg fi lool. Oh, he's so adorable, macha Allah, xool ko. Oh, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, yal na nga doon mag boo xamante ni di nga am njëriñ lool ci askan wi, am njëriñ lool si àddina, incha Allahu rabbi. Mia, xam naa dañuy dem seetaan rek another clip. Si digg clip bi nag woo leen ma, ndaxte daa 2 minutes, ku fi ñëw rek loo fi tànn rek. Awala.
Waaw.
Ñaareel la. Ñetteel la.
Déedéet, benn nga ci mën a ne.
Ñeenteel la.
Benn nga ci mën a ne nag.
Waaye nag.
Mani.
Noo xaaral.
Mani.
Non, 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 bàyyi ma ñëw.
Benn nga ci doo àggal de.
Léegi doo ma bàyyi ma daaneel.
Benn nga ci mën a ne.
Yow bàyyi ma ma daaneel.
Aawo nga.
Attention, déglu ma.
Waaw.
Du man maa commencé wax bi.
Waaw.
Dama may ma daaneel.
Déet, aawo.
Ma jóg, yow li sa problème.
Benn nit nga.
Ah.
Mënoo nekk ñett.
Mais yow xaaral. Yow yaa ngi ne nga doo takk beneen.
Kan?
Yaa wax nii madame kii nekkoon nii. Wuy ma fii, bugguma dugg foofu ak yow. Nee naa aawa laa. Dëgg la. Ñaareel laa, ñetteel laa, ñeenteel laa.
Waaw.
Nee ma lu tax?
Lu tax?
Ñaareel yi.
Waaw.
Samay xarit lañu. Ndaxte man lu ma sañ sa kaw ba suuf dañ ma siy jàppale. Defar sama bopp.
Dóora de.
Non, non, mais dëgg la, it's true.
Oui.
Man ñaareel yi ñooy sama xarit. Awala dëgg la gaa, waaw. Mais ñaareel yi ñooy sama xarit, ñu ëpp samay xarit ay ñaareel lañu, waaw.
Kon xayaati boo amee ñaareel sa xarit lay doon.
Man ñe dégg ma ne la awala, ñaareel laa, ñetteel laa ba ñeenteel. Xanaa ay wax jeex na.
Waaw, continuer leen di woote Madiop Père. Madiop nag, dafa am fu ma demoon démb doon defi sama reportage, ma daal di la fa fekk sax yow. Kooku nekk jigéenu jàmbaar boo xamante ni ku xam Awa Gaye na xam ne man fépp fu jigéen nekk di daan doolem dama lay sargal, daal di la indi Yeewu Leen, tànn la, ma ànd ak équipe bu Yeewu Leen bi, Pape Cheikh Diallo ak the rest of the team, ñu daal di la sargal. Lundi na incha Allahu ma war a indi jigéen boo xamante ni macha Allah, macha Allah, référence la si réew mi. Jigéen la boo xamante ni dafa nekk si domaine boo xamante ni ñu bari ñoo xamante ne Mia li may wax ni billahi is very important. Kon mu ngoog, incha Allahu monde, incha Allahu jigéen boobu noonu ki nga xamante ni mooy sa bàjjen, damay bàyyi nga daal di wax turam. Monde dinaa ko indi mu nekk jigéen bu am valeur.
Sama bàjjen leen taal. Baye Lamine Tall la baayam tudd. Ama Tall Sidé baayam. Ama Tall Sidi ak Fatal ak Jaara ak Umu Xayri. Sidi Kewe Njaay la seen baay tudd. Mu nga Ndar, jul na ci jàkkay boppam. Kooku mooy sama bàjjen leen taal ma saati borom bay daan. Kenn du kooku.
Waaw.
Kooku mooy sama bàjjen bi nga xamante ni mooy jigéen ju mën góor.
dañuy jël ku nekk si line bi.
Yaayu Ndey Asu, yaayu Leena mu ndaw.
ne ko hello. Madiop, neel kooku hello.
Allo, ku nekk ci ligne bi? Allo.
Xam naa Dafay wàññi télé bi rek, ñu daal di mun a déggante.
kooku?
Allo.
Allo, waa sëñ bi, naa def?
Ça va.
Sëñ bi, noo tudd?
Wax ko mu wàññi télé bi, Madiop, ndax ngeen mun a déggante.
Fooy wootee? Waaw, wàññil télé bi, wàññil télé bi, wàññil télé bi.
Maa ngi lay dégg.
Ma ne wàññil télé bi.
Waaw.
Da ngay wàññi sa télé bi ba amatul volume at all, ndax ñu mun a déggante.
Waaw, noo tudd ak fooy wootee?
Mohamed Mbaye.
Mouhamed Mbaye.
HLM Grand Yoff.
Yow de sama doom bàyyi nga, Mbaye nga sant.
Waaw.
Fooy wootee?
Nee na HLM Grand Yoff.
Sañse naa.
HLM Grand Yoff.
Mais Welma boutique moo jaar fii, xaaral ma jug nga xool sañse bi. Welma boutique moo jaar fii.
Ah.
Welma boutique, waaw.
War moo ko jox de.
Non, Welma boutique mi ngi Sacré-Cœur, demal Sacré-Cœur Welma boutique nga dem jënd ci sañse yi, dégg nga?
Incha Allah.
Léegi yow loo bëggoon? Da nga bëggoon ci teraanga Sénégal yi?
Waaw, bëggoon naa ci teraanga yi de.
Madiop, kaay nii nga ñëw teral ko.
Waaw.
Xaaral ma waaxu ndànk ñëw ni teral la. Ci région yi nga bëgg wala ma jox la ci enveloppe bi? Ah, Mohamed Mbaye.
Waaw, tànnal ma, tànnal ma.
Ah, ma tànn la ci région yi.
Waaw.
Léegi yow ban région nga bëgg a jël?
Yaa may tànnal, xoolal rek.
Man de su ma dee tànn, xam ban laay tànnal?
Waaw.
Xool naa fi bàyyi Thiès ak Dakar, dañ leen a confiné, dégg nga? Wóorul kun confiné moom xamoo lan nga lan ko lan la confiné waale. Léegi xala baa ma tànnal la Louga loo.
Waaw.
Tubaab fakal dëkku Mamadou Mamour Diallo.
Ok.
Dëkku Moustapha Diop.
Waaw.
Léegi ñu àndandoo bés Louga, ah.
Waaw.
Ay ca Mohamed Mbaye, bësal naa la Louga. Mohamed.
Waaw.
Lan moo la neex ci télévision Futurs Médias?
Ah, man de yéen laay seetaan moom, théâtre yi.
Ñun ngay seetaan?
Waaw.
Ah Mohamed, bari nga ciy morom, bari nga ciy morom, bari nga ciy morom. Mohamed, Louga ngi nii de. Mohamed, yaa ma tànn loo nag de, dégg nga?
Waaw.
Fexe ba lu ci génn rek na nga assumé bu ma ko gis, dégg nga?
Yow lay daw.
Yaa ma tànn loo, tànnal naa la Louga.
Waaw.
Ay waay waay Njàmbur, waay waay Njàmbur, génn leen waay. Léegi xoolal ñu bësaat Louga, ah Mohamed.
Waaw.
Ay ca bësaat naa Louga, Mohamed. 5, 4, 3, 2, 1. May nañ la 75 000 francs.
Ay.
Mohamed, kontaan nga?
Waaw.
75 000 de lañ la may, loo ci nar a def, Mohamed?
Ah.
75 000 loo ci nar a def?
Maa ngi ko koy yónnee nii.
Waaw, xanaa suñu waa kër.
Léegi Awa Gueye mi ngi la koy yónnee, xoolal sa téléphone.
Waaw.
Awa Gueye mi ngi la koy yónnee, message bi ñëw na.
Xaaral mu xool téléphone bi.
Xoolal. Waa Louga dañoo am jom de.
Yónnee naa ko de, dem na de.
Sama bàjjen Aminata Mbengue xaalis fa la dëkk ak ñu am jom Louga.
Wallaay.
Fa la Omar Ba Junior dëkk, sa xarit ba.
Xoolal rek ndax ñëw na ma jóg.
Xoolal.
Waaw, maa ngi xool.
Message bi ñëw na.
Non, gisaguma de.
Ñëwagul.
Ah, yónnee naa la ko de, yow rek kii rek.
Yow mbaa sa téléphone bi planqué wul?
Non.
Ah.
Waaw.
Waaw, guys, keep calling, keep calling balaa émission bi jeex.
Keep calling?
Keep calling mooy continuer leen di woote, ndaxte li fi nekk.
Moo gën de mbay, dee ko leeralal mbay, dee ko leeral, dégg nga, ok.
Sa message bi jot nga ko, sëñ bi?
Keep calling rek, di keep calling.
Ma ne sa message bi jot nga ko?
Keep calling.
Allo.
Waaw, ñëw na kay.
Ñëw na.
Waaw.
Yow lan ngay def si xaalis bi nga ne sax?
Suñu waa kër xanaa ñëpp.
Ñëpp.
Ñëpp laa bëgg a neexal de, waaw.
Waaw, mu ngoog, good luck, good luck, di la wish all the best. Thank you very much, jërëjëf. Xam naa ndeysaan ma ju am na ko fi woote woon mu ne du ma joxe sama sant ndaxte xam naa ne ñi may woo Sénégal ñëpp ak may woo ne naa leen may 1000 francs, 1000 francs.
Leen de laa xamal.
Loolu xam naa ne si kanam tuuti, xam naa des na tuuti sax nit ñi dañuy xaw a nëbbatu ku fi amati, mais benn sa benn ndeysaan suñ benn papa la woon.
Kan la?
Mag la.
Ban papa?
Xam nga paa yi dañu neex, macha Allah.
Ban paa la? Sama benn papa lu mu wax mu ni?
Déedéet, nee na ñu ngi koy woo Sénégal ñëpp a ngi koy woo di ko ñaan 1000 francs.
Di ko ñaan 1000 francs.
Te moom 100 000 francs la gëj woon.
Oh, sama koy woon 100 francs.
Waaw.
Bu mayee ñëpp 1000 francs de xaw ma lu ca des.
Waaw, mu ngoog, di leen wax rek nit ñaa ngi may message nag, ñu ngi ma naan sa bopp bi rafet na.
Torop.
Madame Diatta, ñaareel xaritu jëkkëram, moo ma daal di defaral lii nii, jaar si make-up bi, di ko wax rek thank you so much, ndaxte bi mu jàppee ba tey bàyyiwul benn yoon. Am na koo xamante ni macha Allah si télé bi fii nii la nekk. Kooku nag tey dama fas yéene ma Jóob Père ñaanal ko. Fas yéene wax Sénégal macha Allah liggéeykat la boo xamante ni di jigéen nag, di taalibe, kooku di Aïssata Sy. Ma koy ñaanal rek fan ak wérgu yaram, ñaanal ko jëkkër bu gën si jëkkër yi incha Allahu rabbi.
Aïssata mu baax
Nit ku baax nga ndeysaan, yow xam nga li ma lay wax.
Bilaay walaay, man mii xam naa si dara Awa Gaye. Ku baax koo xamante ni dafa disponible, soo ñëwee bureau, ñun ñëpp ci bureau bi la ñuy toog.
Dëgg la.
Loolu nag yaatu gu mu yaatu moo waral loolu, parce que bureau yi bari na. Waaye boo ñëwee bureau da ngay fekk ñun ñëpp ñu groupé fu parce que yaatal gi mu yaatal ak mbaax gi mu mbaax ak ubbi boppam gi mu ubbi boppam ba ñëpp xaj ci moom moo waral loolu. Vraiment Aïssata nit ku baax la, kooku moom boo ko santee dina bari ñu la feelu.
Mu ngoog, dañuy dem seetaani another clip, bu ñu dellu see xam naa du yàgg, ñu daal di tàggatoo, ñu fatu ñibbi. Ndaxte couvre-feu bi nga xamante ni 21 heures lay commencé, ndax ñun itam ñu gaaw yegg suñu kër. Di leen wax rek yéen tamit daw leen gaaw toog seeni ay kër, ndaxte kilifa bu joxee ndigal da nga siy topp.
Mais xam nga gentleman la, Mame Thierno The King.
Waa te doo ma may ma daaneel.
Xam nga ko.
Nga xamante ni neex na xale yi, parce que comme ñun ñu ngi koy teg rek, neex na lool ma Jóob.
Mais Sidi Diop dafa nekk nit koo xam si ne dafa mën a woy, tubaar fakalla macha Allah, doon na woy lool, waaye wane ko ba ñëpp xam ko. Ndaxte tubaar fakalla macha Allah, ku dégg fa muy woyee ak fa muy mbaa rek, fa muy mbëpp ak fa muy mbëfëre, nga xamante ni tubaar fakalla kii doomi ndaanaan la. Te ndaanaan dong la, tubaar fakalla macha Allah, way bi neex lool nag. Li mu woy tamit neex lool, way mbëggeel ba mu neex. Te xam nga love dafa xew.
Love mooy àddina.
Dafa xew.
Ndaxte Yàlla daf ñoo sàkk si love. Love mooy amour, ndaxte love is life itself. Man boog loolu mooy sama philosophie.
Love is life.
Love is life.
Is life.
La vie c'est l'amour.
C'est l'amour.
I think that's the right word.
Love is life.
Yeah, love is life.
Yes.
Madiop Père, may daal di jël, xam naa suma last caller pour
Xanaa kii moom lu bari nga ko nar a may?
Seetu bi nga xamante ni ku ma woo nii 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 léegi Yal na ubbi rek fi 350 000 nekk, ndaxte dama leen ko yéene.
Loo ko nar a may?
Man suma suñu tëjee nii, keneen kuy ñëw, émission buy am ci, bu dul émission sax, continuer leen di woote, ndaxte foo leen wootee seeni ay numéro dañ koy téye fii nii, mun nañ la rappeler, mun nañ la may any time of the day. Téye leen seen ay téléphone, soo leen xasee ba woote rek xam leen ne dinañ leen woo. Madiop Père, ma daal di la bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Foofu laay jaar nuyu ki nga xamante ne mooy Lam Fawzeyni Couture, waaye Welma boutique, Welma 3 fakala macha Allah, mu ngi foofu ci Sacré-Cœur 3 en face kër Mbaye Gueye Faye. Mamadou Welma, boo fa demee 3 fakal blazer yu baax yi, chemise yu baax yi, tuba yu baax yi yëpp, boo fa demee incha Allah, wala foo mënti nekk si réew mi rek, soo wootee, soo commandé, dañ la koy livré. Et Mamadou Welma nekk foofu ci Sacré-Cœur 3, kenn ku ne xam digganteem ak Mbaye Gueye Faye, digganteem ak star yu bari yu nekk si réew mi nga xamante ni moo leen di sañseel. Ma di ko nuyu bu baax, tey moo jaar ci sañse bi, nuyu naa ko bu baax a baax, waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni tarfakala macha Allah mooy Issa Dieye, Séri Sakho, sama jigéen boobu mu nga ca Sacré-Cœur, mu nga ca Ouest Foire di ma seetaan sama kër. Mooy nuyu.
Nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Je King, Je King, Jantal Mara, Jantal Mara bu baax bi, Maam Thierno, borom États-Unis, borom Afrique, borom Sénégal, tabaarkalla, macha Allah, taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Nuyu naa ko bu baax a baax, ndokke naa la. Waaye soxna Wali Kébé bu baax mi nga xamante ni moom lañ dénk sëñ Bassirou Abdou Khadir, moom tamit nuyu naa ko bu baax a baax. Waaye Awa Gaye, tey daal sel bi daa laa doome. Waaw, tey daal laa doome, li nga sañse dafa ëpp.
Gis naa Waaw.
li ma sañse ëpp. Li ma sañse ëpp.
Yow yaa sañse.
Déet, man dama la wax bàyyi sama bopp di ay laay, man sama sañse dama koy wax di. Awa Gaye.
Waaw, Waa léegi.
ma li ma sañse dama koy wax. Tey li nga sañse daa ëpp li ma sañse ëpp.
Léegi yow fexeel ba su may wax nii di tëj ni yow bul waxati, waxal li ngay wax yëpp.
Yenn déet, yenn saa yi nag mën naa laa kii de.
Waaw.
À tout temps mën naa la.
Ok, di la wax rek kontaan naa once again ñëwaat ak yow si seetu bi. Waaye ma Jóob, may daal di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo may follow si Instagram bi, Awa Gambia TFM official, di leen wax thank you so so much. Yéen a ngi laajte kañ laay ñëwaat live. Xam naa ne incha Allah du yàgg dara, dinaa ñëwaat live si Awa Gay, I mean Awa Gambia TFM official. Di leen jox dig daje rek ba incha Allahu rabbi samedi si Weekend Start, ma ànd ak Aba ak the rest of the team. Di jaajëfal the entire production team. Mia Ndour, may teg nuyoo bi, gërmande bi rather, si sa loxo, nga gërëmal ma ñëpp ñu nekk foofu noonu si régie bi. Waaye may gërëm Xaadim bu baax a baax, SVA, Amadou, di leen gërëm. Waaye tamit di gërëm di sant yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, di leen di ñu bëggee bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen nekk on social media tamit, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen jox dig daje rek ba samedi on Weekend Start, ba mardi on Yeewu Leen. Kon bo guys, we love you so much and do have a pleasant evening.
Ayca, ayca, bye bye.